Xaasim Ba nangu na ni moo faat Fatou Kiné Gaye may gérante multiservice ga ñu fekk mu ñàkk bakkanam aljuma ji weesu ca bërëbu liggéeyukaayam ca Pikine rue 10. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Xaasim nee na soxnaam moo ko fattoon di ko laaj xaalis gu mu ngéntee seen doom ja. Xaasim joteeg Fatou Kiné Gaye gannaaw ba mu ne rek jox na ko 5 million ak xaaj te Kiné jotul lu dul 2 million, mu bañ ni du ko abal 40,000. Ci la Xaasim demee ba mu ñëwaatee nag la ko jamay yooni yoon. Paaka ga mu ko jamee, yére ya takk deret ak 1 million 900 ñoo ngi ko fekk ca armoire am. Xaasim xamal na l'enquêteur yi ne rek soxnaam la jox 3 millions 500 ya mu versé wul. Laata moo wax dëgg gi nag, dafa naroon na njëkk weddi mbir mi, waaye nag benn trace infraction amuloon ca bërëbu liggéeyukaay ba, ba tax na rek Fatou Kiné ku ko xam dong ko mënoon def lu ni mel. Xaasim ba ñu ko tegee loxo nag doon ko yóbbu commissariat, amoon na gaañu gaañu ci loxo càmmoon bi. Mu ni leen woon rek ay boori 22 heures ba mu yëgee génnu àddina collègue am bi, ci la daanoo jële ca gaañu gaañu bi. Benn xaritam weddi ko, xamal takk deri ne rek ay boori 20 heures la gis gaañu gaañu Xaasim bi ci loxoom. Ni ki doonu nag ñu placé ko en garde à vue ñeel assassinat commis avec barbarie. Ba tey Libération di ñu xamal ni Xaasim mi lee toll rek ci 28 at, njëkkoon na sàcc 5 million ci benn bërëb bu mu doon liggéeyee ngir takkee ko soxna. Ginnaaw loolu nag mu ni leen woon rek dañu ko agressé, ci la ñu ko licencié woon.